Taptap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.
Waaw, mais yow, lan moo la gaañ fii ci bët?
Seen équipe bi moo toog.
Non, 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 amoo lay wax. Waaw.
Kaffrine.
Wuy ma. Yow, lan moo la yóbbu Kaffrine? Fa nga juddoo?
Sama maam jaar na foofu.
Fan nga juddoo?
Sama maam laa la wax, jaar na Kaffrine.
Fan nga juddoo?
Pikine.
Mais est-ce que xam nga ne drapeau chef de l'État dañ ko war a xoolaat, nit ku nekk région bi nga juddoo fa nga war a bindu?
Mais luy loolu?
Parce que bu fekkoon région yi dañuy jënd mbër yi, ma d'accord ci ñu dem représenter région bi ñu juddoo, mais jënduñu mbër.
Mais ku la wóolu moo lay woo rek. Man waa Kaffrine dañ maa wóolu woo ma, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waa Dakar woo nañ ma sax, mais boobu fekk na nekk ma woon ci loolu. Waa Kaffrine nag ñoo ma mujjee contacté, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu président bi, di nuyu DTR bi tamit. Waaw.
Yow, ban poids nga doon kii bëre foofu?
Poids lourd bi 120.
Ah, 120. Mais man nga 120 kilos?
Man doon naa ko waajee ko waat daal, man daal bàyyi doon rek. Waaw.
Kañ nga gëj a bëre?
Juillet bi passé, le 20 juillet passé, Balla Gaye Siteu.
Ah, yaa caatu kii.
Caatu Yoff.
Yaa caatu yow. Juillet ci xale ba juillet ñëwaat 20. 25 Juillet.
Bay rombaat. Bay rombaat.
Ah.
Bay rombaat.
Waaw.
Waaw.
Déet, noo bàyyi rek, moom mun na ko waxal boppam. Ci moom la, du ci mbëri Lenx.
Ci man.
Ah.
Ci man.
Ci yow la.
Nu mu nekkee ci man?
Ñan lañ la proposé nga bañ?
Kenn dong lañ ma proposé, ma laajte xaalis, mais promoteur yi sori waatuñu si.
Non, non, ay waay bis Lenx, bàyyi ma. Lenx, Lenx, maa ngi ñëw. Dama ne sa combat ak Bébé Gouy Gui, Baye Ndiaye daw na ci 3 mois.
Daw.
Combat bi mënta taxaw.
Daw ci dara de. Waaye benn yoon la ci wax. Ma ne ko lu mu nekk yow sax moo tax ma ne la jox ma 20 millions, mais keneen ku ko bëgg a tëgg 30 millions nga may fay. Waxaatu si nag.
Mais am na façon waxaale boo xamante ne dàq promoteur la.
Non, ba yow Baye dama ko mën a dàq. Baye taxawul ne man maay xaritam.
Demal, demal.
Baye taxawul ne man maay xaritam. Ah. Àlla Baye taxawul ne man maay xaritam. Àlla Baye taxawul ne man maay xaritam.
Waaw.
Kon su ma bëggee tëgg, xam nga kon du métti. Mais noonu Baye daa bëggul combat boobu rek, xam naa.
Non, bëgg na ko combat boobu, ñëpp ko bëgg, amateur yi ko bëggoon.
Mais ah, yàqawul ci man de.
Mais xam nga ci mbër, am na ci mbër yoo xamante ne dana am loo leen jiitoo, mais moment bi ñuy dox seen combat, il faut nga leen di jël, da ngay obligé jël leen, parce que ñii da nga xam dañu nekk ci yoon. Par exemple sa combat ak Petit Lo doon nañ ko dox, te combat boobu ba léegi war na mën a nekk.
Ci kan la Ci kan la
Jaadu na. Sa combat ak Niang Ballo doon nañ ko fi wax. Ah, mais ñooñu bu ñuy bëre te doo bëre tamit du sotti.
Ñooñu ñëpp, wax dëgg fa ne yàlla, dañ maa ñemewul. Parce que Ñang Baalo tegal nañ ma ko, tegal Bébé Guy gi, mu dem jëli kii ni ñu koy waxate waaye.
Mbay Guy.
Mbay Guy gi. Petit Lo tegal nañ ma ko, tegal Coly Faye.
Mu jëli ji qualifié. Kon te ñooñu sax waruma taxaw di wax ci ñoom, maa leen dàq bëre, maa leen mën, maa leen ëpp doole.
Ah, Petit Lo, ah, Petit Lo ak li muy wan ne temps yi.
Duñu bëre maa moom minute, maa ko mën, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre. Lu muy jaay ci làmb maa ko ëppale, su nekkee sañ-sañ maa ko ëpp.
Day doore de.
Waaw yow.
Yow nag di nga fayu moom, ku la door nga fayu.
Kon jeexal na wax ji. Ay fukkam maa leen mën, maa mën ay diisam. Nag du ma nekk nii sax di wax ci moom. Gars yi suñ bëggee combat bi xam ne
Benn affaire moo ma jaaxal quoi, moom maanaam wóolu gi nga wóolu sa bopp ci kanamu adversaire yëpp jaaxal na ma quoi. Mais lu nekk ci yow la wala fit ngay demee?
Lamine, man dama mës a bëre ku ma tolloo wala ku ma xam ne moo ma lii. Loolu nii la toll. Jàpp ko toi.
Ah, nga ni?
Man Petit Lo nii la toll. Su ma ko jàppee dama koy yenu ba si kaw dóor ci suuf. Maa ko ëpp doole fuuf. Maa ko dàq entraîné, dàq ko bëre, gën koo ñeme. Lu muy jaay ci géew rek maa ko ëppale.
Doole nag ëpp la doole.
Maa ko ëpp doole.
Est-ce que yaa ëpp doole Petit Lo? La ilaha illallah. Bàyyi si saaga yi, Fils de Balla yow.
Ba mu taxaw.
Ah non.
Day saaga rek.
Waaw.
Kii sax lañ ma war a jox ba yar ko foofu. Day saaga rek quoi.
Nga yar Fils de Balla. Moom ka daa bëgg a tuxu Pikine.
Nee naa ko man, nee naa ko man du ma moromam.
Yow da nga bëgg a dem écurie Jules Baldé.
Pour lan?
Écurie Jules Baldé nga bëgg a dem.
Lu fa xew?
Ah.
Lu xew foofu?
Yow Pikine ku xew la nga ñëw, kuy cant nga ñëw, kuy ngénte nga ñëw.
Pikine Ama Baldé moo fi xewle rek ma ñëw. Sokh jabar jee tax ma ñëw, Sokh taxul ma ñëw. Paul moo ma woo téléphone: "Allo Fils de Balla, damay tu ngénte."
Booy bi nee na nga may ko chance mu duma la.
Non, non, kii sama doomu nday moo ko daan.
Non, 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 léegi génn ci li nga nekk.
Non, non, doo ma bàyyi.
Kii lu ko gën a métti maa ko nekk. Maa préparé mu gis mu daan ko.
Daf maa liggéey, dañ maa liggéey, sot ma. Dañ maa sot, liggéey ma. Waaw. Lamine.
Moussa Ndoye ak kan?
Moussa Ndoye, Fils de Balla, loolu lamb la.
Ah.
Mais booy bi dafa def performance. 10 ans yi benn defet la si am. Na ko gars yi jël mu bëre. Waaw, mais loolu lamb ju neex la, Lamine. Barki sëñ Bamba. Lamine, man damaa war a bëre si combat yu baax yi.
Mag ñi soo leen di ñaan saas da ngay wàññi comme da nga leen di neexal ba jël la. Comme Alioune Seye 2.
Non, mais man d'accord ma lool de. Lamb du taay ren.
Mais non, non.
Bëri dañu war a bëri, ñu war a bëri, dañu war a bëri.
Signature bi mun nga bañ a neexal. Mais comme soo bëggee nit may la saas ni da nga koy neexal.
Bëgg bëre nga am, bëggoo bëre nga dem xool leen, neexaluñu kenn. Man du ma neexal benn mbër. Pour le dire, man Lamine du ma neexal kenn. Bëgg bëre fa am, bëggoo bëre nga dem xool ki nga bëgg bëreel. Man mag yi dañ dem jàkka ji dem julli ji.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne. Carreaux yu dëgër te am garantie. Am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy Wajaahidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.